Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne néew na ci réew mi nu nekk kum gaarut. Néew na lool, moo di li ñuy wax ñàkk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñàkk di gàkk boo xam ne buñ ko wisoon ci mbub mu weex, mbub mu am wirgo, da cay fës lool ba doxe ci yàq ko. Am na ñu doon wax bu yàgg ne ñàkk gëmul Yàlla, te kum lonk ba dugal la ci daayira nga wedd Yàlla, mu wedd Yàlla ne moom kooka. Kon fu ñu ko dégg, bu jaree ñu wut ay yat jar na ko, su jaree ñu wut buum yeew ko ba mu ne ngodd ba du jóge fa mu toog jar na ko. Ndax kat am na xew-xew yu bari yu xew ci réew mi yoo xam ne ña koy layal dañ naan liggéey daa amut, kon su boobaa ñàkk dikk na. Lislaam nag du nangul nit ñi ñàkk waral ñi def yenn yi, waaye daal kum dal ci moom dana ko delloo gannaaw lool, ay moroomam danañu ko raw. Bu dee ci xam-xam, faw ñu gindi ko ku ñàkk xam-xam. Bu dee koo xam ne sax dara jotu ko woon ci aw yaramam, su ko duggee mën na koo dugal ci ak wéradi koo xam ne kenn du ko mën a faj. Day sakk am xel ba tax nit ki di dugg ci lu mu warta dugg. Moo tax bi lislaam ñëwee ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne suuf saa nga noonu tàll ñareer, ku xëy na xëy wuti te yaakaar Yàlla, Yàlla mën na koo tasaleeg luy dox digganteem ak ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku kër këri ci bëccëg bi di fàggu lu lew, wàcc dem këram, ñu di ko jox ndox mu naan, mu far fa nelaw, guddi googee kenn du ko ci bindal bàkkaar. Guddi googee ku ñuy baal ay bàkkaaram la. Lu ko ko may mooy daa xëyoon kañ na ci. Moo tax mu ne saa soo gisee nit tàllal loxoom, nit teg ca ci kaw loolu sabab la ba féete kaw moo gën fuuf ba féete suuf. Lu mat a bal xel dal ne ñàkk Yàlla moo ko wàcce, ndax ba muy santaane ñu génne asaka, ba muy lim ñañ koy jox, Alxuraan du ma sa xew yi faaw day am ñu koy soxla. Kon dogalu Yàlla la, waaye jàngale na it nee na kenn ku nekk mën naa jóge ci dogalu Yàlla bi dem wuti dogalu Yàlla, ni ko sama mbokk yi sàmm yi di defe fu ñu nekk ba ñax tàmbalee néew, ñu ne safeer ànd ak jur ga dem feneen foo xam ne ñax maa nga fa. Moo ne fii ñax mi tàmbalee jeex dogalub Yàlla, waaye fee ñax ma amit Yàllaa ko dogal. Kon boo kenn ku ne day fexe jóge fa mu toll ci ñàkk la muy soxla te mënagu koo am, dogalu Yàlla, waaye mu jéem faa jóge nag defe ngërëm ndigalul suñu borom dem wuti, Yàlla mën na ko tasale ko.
Ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci nag, ñuy woroomi xam-xami jullit, boole ko jàng lu bari ci àdduna, niñ ko tekkee mooy yi munta ñàkk ci nit ki ak lekkam ak naanam ak fa muy dëkk, loolu moom kenn mënu ko ñàkk. Nee nañ su mënut na war a mel rek, kooku mi ngi ci ñàkk. Cey waji bu ñëwoon ci dëkk bii nu nekk fan yii, nit mën na fee am fu mu dëkk di góor-góorlu bay wàccaale dara di ko suturloo moo ko njabootam, waaye ndox te ko tëj. Kon ñi ëpp bu fekkee boobu nattukaay la moom, ñi bari lépp ñi am bariwuñ. Kon ñi am bariwuñ, ndax bu dee lekk ndox dana ca bokk, bu dee naan moom ndox lay doon wala ndoxum nangam, waaye ndox mooy doon ndey ja. Dëkkuwaay it ku ko soxla ci ji jamono yañ cay soxla te mooy gën a yàgg, su amul ndox sotti. Kon bokk kuy wër ku ñàkk moom rikk nañu dimbale ñëw fii xool na ba xam noonu moom lañ wala doon ñi ëpp ci ñun moom la ñépp dul ak maam. Waaye foo xam ne fii la muy koo xam ne la muy jëfandikoo ci guddi ak bëccëg matut, amut ndox moom naan, amut lu mu sol, bu ma ci jëlee amut lu mu naan moom, kon ñun ca lañ bokk. Te kat war nañ cee mën a jóge muy dogalub Yàlla, ñàkk ndox dox jëm ci dogalub Yàlla muy wuti ndox am ko te yor ko nañ ko war a yor. Ñàkk googu nag bokk na ci li koy waral, nee nañ tayal, koo xam ne du xas du faste xànc ak moroom ja, te yaakaar Yàlla nag ku ñaaw njorto noonu, ku ñaaw njorto ko. Waaye am na ñoo xam ne it leen tegu ñàkk dañoo fab seen mbir yépp am ci kuñ ko wéer, te fa suñ ko wéeree fa suñ ko yéenee wéer leen ci. Ki ñu doon wax ne day daa man gan loo ca Tuubaa ju yàgg ja, bañ ko daan may disque ci rajo bi, yorutoon dara ci yi ma wax, waaye daa fa bon mbiram lépp wér ko ci waa dëkk bépp. Bu gan gi français danaa ko loo bëgg a ndékkee, mu ne nangam, mu ne ko solo ñu dem kër diw, ñaar yooyu la ñuy ndékkee. Su añ jotee mu ne ko loo bëgg a añee, mu ne nangam, mu ne ko nañ dem kër diw, ñaar loolu lañ daan añee ne. Su ngoonee mu ne ko loo bëgg a naan ci ngoon, café wala ataaya, mu ne café, mu ne nañ dem kër diw, wax ci dara fa. Bu dee reer quelque koo wax lool tey jii loo façon yéene reere, mu ne nangam, mu ne ko nañ dem kër diw. Kooku nag mooy ko fab mbiram mépp wér ko ci ñi des. Su demee fekku leen fa wala fekkuñu lam waxoon demee noonu nag, wax ji nu mu tudd xel ak nag. Kon tàmbali na dugg ci ñàkk xam li gën a yéeme ci wax lu amut la ca nekk dëgg-dëgg xamul. Kon ñàkk day dugal nit ci ñàkk xam, day réeral nit. Waaye it ñàkk a jëfandikoo, ñàkk a jariñoo am xelam it dana ko teg ñàkk. Loo koo xam ne lu mu jéem man ko mu ne yàcc jéemu dara mën na caa yàgg. Waaye koo xam ne it daa teel a wéer àlluwaam, loolu buñ ko dee tudd dañ ci boole teel a beru ci métier moo xam ne mokkut na war a mokk, nga xam ne comme liggéeyal ñaare du ko tollanti moom kooka. Suñ ko waxantee rek léegi te ñàkk dugg ko, dootu am lu mu yóbbu ñu di ko lekk, dootu am lu mu woddoo, dëkkuwaayam it dana yàgg mel na mel, du soppi, du gaaw a soppi. Mooy teel a wér àlluwa. Waaye nit ki la muy am ak a néew mu di ko pasar pasaree, loolu it état mën na cee bokk. État boo xam ne la muy am demee wut noona, ëppale wut ñëpp, muy pasar pasare ñam yilif dana yàgg ci ñàkk.
Ndax lay war a ruus du ñëw jëm si ci ñoom du agsi. Day am ay benn benn yu koy këlamti ko. La daloon kenn daa demoon fi barab ci xaritam di fa waxtaani, ba mu koy gunge ci guddi gi xarit ba fa kastalu jogg ci am pax daal di wéy. Ñu dugg ci kër gi nga xam ne moom mujj ci dëkk bi, ra àbbu fa baraadu naa ko jàppal fii, la na ca biir pax ma nag kettet redu ba ne xëyum xëyum ne waaye lii gën a nooy na leneen dikk. Loolu nag ña ne ci kaw bu leen dee dal nga xam ne dara du ruus, kii këlam ci góor ab rab ak ni mu woowee di weñ, kon ka ko fekk nu mu koy def? Kon alal ju ñuy pasar pasare it ba àggu ci ñam waroon àgg dana waral ñam waroon àgg ñàkk lool, yàgg ci ñàkk. Loolu nag xàq ju ñuy laajante la ëllëg, waaye yokkub jalit romb ñu ko soxla mu làng-làngi ba àgg foo xam ne ka fa nekk moo ko ëppale fuuf. Loolu it bu yàggee te kooka yaatalu ko moom itam ñàkk dana yàgg. Waaye bari bor lool te fas yéenee fay it, te bor ya la tax nit ki di ko leb daanaka amul sabab su ñor su ko jar, waaye bëgg na bu gaa yi diree mbubb mu diri mbubb, suñ tàllee dal mu tàllee dal, léeg-léeg sax suñu waree wate mu war a wate na ñoom rek. Bor yu jeex dana sabab ak ñàkk, ndax bu jëw bi gëndoo kenn dutu ko leb. Wala boog junj naa ko léegi, réew moo xam ne suuf sa lépp nga ca, lépp lu nit mën a jariñoo, ba lu ñu séddalee si lu ñu ñàkk a séddale ñàkk a séddale dana bari ñu àgg ci ñoom ñoo ñu jàllale. Ab kuréel bu ndaw naj ko, du xeeñ, xet ga du génn, def ko ñu daan rosi bu njëkk rek te siisoon lool. Bu ñu rosi dañu tegg ci li teg ci suuf, buñ ci nee tegg mu ne car, ñu teg ci kubéer bu baax, ndax bañ mu xeeñ kenn. Suuf soo xam ne lépp nga ci lu amoon nañ njariñ, ay benn benn nit naj ko, xoj ko, koloj ko, boole ci. Loolu it seeni borom dana jàgg ci ñàkk. Dem na ba ci lii xew fan yi rek, ñu ngi dellu jaale ci seeni bokk. Ñun ñëpp suñu bokk lañu, waaye am na ñu gën a jege. Nit mën naa ñàkk lu nekk wuti ko ba mu des ñàkk nit. Am na si ñoo xam ne ñàkk moo leen ca yóbbu, ñu am yaakaar fi barab. Ña ca di ay ndaw, Yàlla na seen ndaw mottali ko aljanna. Bokk na ci la koy waral, am na si ñooñ suñ bëggee dem foofee gaa yi dem na muy yomb ci ñoom, loolu du maanu, loolu du ak maanute. Te am na ñu ko yombalal ñoo xam ne wuti wuñ fa dara, ñii ñoo leen fa ëpp yitte fuuf, waaye dañoo lëngoo rek, ku bëgg a dem ñu la demal yow, bu keneen bëggee dem ñu feneti tey dem naan bu kenn dem tey dem, loolu du maanu. Moo ne bokk na ci yoralu ñàkk, ñàkk maandu ci àtte, ñàkk maandu ci yamale la war a yam. Waroom xam-xam yi jubóo nañ ci ne ñàkk maandu dëgg dëgg mi ngi tàmbale ci jéem a yamale lu yemut. Waaye am na loolu mën naa law ba téqaale ñu bari, ndax ci suñu dundiinu réew ñaare koo jox rek am na ñu war a joxaat, kooku am na ñu war a joxaat, da koo warlu, kooku am ñu war a joxaat. Moo tax ña war a joxe suñ la joxe mën naa yàq. Maandu googu ma wax la ci àtte moom la fi Yàlla jëkk a yónni maandu, ndax ba muy laaj ñam doon laaj Laaj boo xam ne moo leen gën a xam, di leen yëgal dama fas yéene yóbbu ca suuf sax ku ma fay nekkal. Lu ngeen ci xam? Ñu ne ko ba danga fa dara yóbbu koo xam ne ki day tuur deret nit ñi, di yàq suuf si, di lekk ger, di lekk neexal mbaaru. Tuur deret nit ñi nag mooy nit ku ko xañ la mu waroon a am yaa ko rey, ku ko xañ fa mu waroon a fajoo yaa ko rey, ku ko xañ la mu waroon a lekk, la mu war a naan, bu deewee kenn du la ci génne. Bu fekkee tam la ko teg gàcce kersa ba mënta génn ci pénc ma yi, ku ko teg ca nga dana leen maa leen gën a xam fuuf, ndax kii ma fay yóbbu dama ko waajal. Waaye ba àdduna doxee dox ba loola jàll ba ci diggante bi newoon na yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'i l hawa. Ba mu koy wax Daawuda la doon waxal rek, waaye ñun ñi ginnaaw jot nañ ca, ñun ñëpp la. Maa la def kuutaay foofu ci kaw suuf si rik, ku ñëw ne àtte ma nanga ko àtte te maandu ci sa àtte te bañ a topp sa bànneexu bopp, fa yudillaka an sabilillah, la ca topp topp ca. Kon boog dañuy xeex ñàkk. Baat boobu booy na ay nopp, waaye mbaaru dañ koy def ni dongo yu mag ya daan def bu ñuy giiroo: jox leen ma ma yët sama waa kër ndax ñu siqaliku suqaliku. Ñu jox la nga teg ko ci digg ëtt bi ne jël leen, ku nekk jël, nga ne delloowaat leen ko ci, ñu gën koo séddale mu gën a yaatu, ñu delloowaat ko ci, nga ne ko boobee fuuyu. Kon boog loolu feeg mi ngi am, ñàkk du fi jóge. Feeñ na ci mboolem anam yi nga xam ne ñoo moo ŋànk suñu doxin. Ñañ fexe ba lëkkoog ñoom ñuy suqaliku, kanam lañ jëm ci suqaliku googee. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñi ci des nag dana yeex lool, ndax nit ki boo ko toñee ba ca kaw, bu ñu daan def li ñuy wax booñu, booñu mooy pëtëmu dimb, waa ji day yéeg ba ca kaw di gisam dimb gi muy wat, ña ko des taxani, ña ko des wuti sawara buñ ko taal. Loolu moo doon loolu mooy bokkaat ko di def dara. Waaye su fekkee nit ki dañ ko toñ ba ci kaw, muy def mutt bu mu gis jël ko def ci jibaam, te naan gaa yi mbaa daraa ngi ñëw, mën nañ ko rus na ko daraa ngi ñëw rek, waaye xam ne dara ñëwul. Kon ku ko bëgg a xeex ñàkk jóge fi, da ngay ëmbal sa mbokkum nit ci yéene ju rafet, ci wax ju rafet, ci jëf ju rafet ak jokkalante li nga ëmbal sa bopp. Koote gi na jëm ci kenn ku ci nekk, woo ay moroomam ñu wootente, ñu ne diw ñoom kat jamono ji ñu tollu ndox amu fa, nañ leen wutal ndox mën naan. Ña ko des def ko, ña ko des def ko. Am na ci ñoo xam ne daama dañu yor di ko dawal fi mu toll nii tembe, bu ñu ko jaayee gas na teen 50 jëm 55 jëm 60 ci ay millions, weesu na teen. Kon boog la ñu wax ne yonent bee ko wax, yërëm leen ñi ci kaw suuf si, ka ca kaw yërëm leen, jot na sëkk. Jële fi ñàkk mënta nekk, Yàlla ko fi indi. Junj naa ko ba mu ne nañ jox ñi asaka, asakay alal ak asakay mu dum ko, xamoon na ne faaw ñi am ñu koy soxla, waaye nag mënees naa daw dogalub Yàlla, dawalal ko nit ñi, kenn ku ci nekk di geesu ña ko gën a jege. Li gën a jàmp ci suñu jamono ji fii ñu nekk nii, ndox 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 su gën a yaatu, kayit yi nga xam ne dañ koy jox kuy tukki fu ko neex dem, te boo ko dee seet dootul jenn yitte ju am solo. Am na ñoo xam dañ naan may nañ ko soxna, foofa lay séetale ci kese, loolu du yitte ci ñoom. Am na ñoo xam ne bëñ may metti, Ñu jox ko ko mu dem wekk lu ba ñam dellu si waat ne fa gam. Am na koo xam ne danaan gëj naa lekk beñeb dugub, ñu jox ko kayit woowu mu ne coow dem dellu si waat. Am koo xam ne moom dana siiw ndeyam ak baayam luñ ndékkee ndékki lu tane ba man bu añ bi ñëwee ñu mën koo jéeg jëlal. Am ñoo xam ne dañuy siiw am añ bu tane ñu naajal ko tuuti ndax bu reer ñëwee ñu mën koo jëlal, te waxuñ ci ñoom dara, geesuwuñ leen, amuñ ci ñoom soxla. Bañ na ñoom itam fii gaa yi dem di dikk nañ ko seeti ba xam ñoo leen du ngeen dem. Te foofee bokk yi ñuy dem dafa am fu ñu sàcce Yàlla tuuti ci aw doxalin. Yàlla xam frontière. Ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha, wutalu ko frontière. Ñoom ñooñee it gëmuñu frontière. Foofee gaa yi jëm ñu di leen falang, gëmuñu frontière. Ñoom fa alal nekk ba ku ca am tàggoo ko ñàkk, dañuy ñëw waxtaan ak yow. Soo nangoo ñu bokk ko yow, soo ko nanguwut ñu séddoo ko yow, soo ko nanguwut ñu jël ko ci say loxo nga ñàkk. Kon boog jullit yi nañ delloosiwaat seen xel te geestoonte. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla. Am na koo xam ne ku baax la woon ca jamono yàggee, daa am ko taseeg moom ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko man de damay jaamu Yàlla rek. Mu ne ko waaw, kon looy dunde? Mu ne ko diw ñoom dañoo may jox may dund rek. Ñu ne mu ne ko ñoo la dàq jaamu Yàlla. Kon boog jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla nañu geesuwaat sunu gannaaw tuuti, xam ne am nañu ñàkk lool, te yéen ñàkk kenn mënu ko ci boppam. Bu ñuy wax ay àtte ci lislaam naan kii la war kaa la war, jàngale kër yu jëkk yi dañ ko tënkoon ci lu yomb. Dañ ne charte yi daje mu war nit ki, nit ki mënulu ko boppam. Su dee góor lañu wax ne moom lay war, góor kenn mënu ko def sa bopp. Su dee mukallaf la war, kenn mënu ko def sa bopp mukallaf. Su dee ku amoom xel, kenn mënut a jox boppam am xel. Yàlla na Yàlla defal déglu topp te musal seytaane ak bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.